Ñu ngi leen di jaare, di leen ñaanal jàmm. Tey dañ leen indil ñetti application yu ama am solo yi nga xamante ni vraiment ku yor téléphone rek war nga ko mun a télécharger sa téléphone bi. Donc ñu ñëw gars yi, ñu wan leen application yi, ngeen abonné, partager. Donc bu ñu ñëwee, première application baa ngi nii, mu nekk pour télécharger vidéo TikTok. Donc du am logo TikTok bi, du am dara. Donc vraiment gars yi, application bi am na solo te et puis même bu nit ki tëjee vidéo bi, da nga koy mën a télécharger. Donc boo ko télécharger, nga ñëw TikTok, nga xool vidéo bi nga bëgg. Boo ñëwee si partager bi nii, gis ngeen kii daa tëj vidéo bi. Donc fii doo ko mën a télécharger, mais boo copier lien bi nii, donc da nga koy télécharger te du am nom utilisateur bi, du am logo TikTok bi. Vraiment moom nu mu ko dugalee nga koy amee noonu. Boo ñëwee ci, boo ko copier lien bi nii, da ngay ñëw si application bi, après nga coller lien bi fii nii. Donc gis nga ko, boo ko coller nii, vraiment application bi baax na te gratuit la. Da koy télécharger nii sans logo TikTok bi. Gis nga ko, mu ngi nii, vidéo baa ngi nii di télécharger wu te et puis day gaaw lool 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 lool, sama gars yi. Donc jarul dem si yenn site yi, mooy loolu. Gis nga, télécharger na ko pare. Boo bësee fii nii rek, léegi day dem sa galerie. Donc ñu dem ñu wan leen vidéo bi naas, ngeen xool ko ni. Gis ngeen ko, vidéo baa ngi nii. Vraiment nu ma ko montage dugalee ko TikTok.
Alal jama seek moom Amadou Assane Ndoy sa baay, maam Tanoor Ndoy sa.
Donc daw leen ngeen télécharger ko. Lien application yëpp mu ngi ci description vidéo bi. Donc dañuy ñëw ñu demaat ci deuxième application. Bu leen fàtte, lien yëpp mu ngi ci suuf. Donc deuxième application bi moo nekk nii, bii pour fond d'écran la. Yéen ñu bëgg fond d'écran yu nice nice nice, vraiment ñëw leen ngeen télécharger application bi. Plus de 60 yi nga xamante ni yii nii yëpp ay style boppam la. Donc yow yaa choisir bi la neex. Donc gis nga, boo cliquer fii nii, fii gis nga ko, bari na ay style. Xool leen ci kaw bi nii. Donc vraiment fii nii yow yaa choisir bi la neex. Gis nga ko, vraiment nice na lool. Et puis yii nii ngeen di gis nii yëpp gratuit la. Voilà, donc application bi ñoom ci boppam am nañ seen site bopp, mais tamit nga télécharger application bi tamit pour man moo gën, parce que site yi déjà mooy loolu, daa xaw a kii. Gis ngeen ko bi, boo ñëwee fii nii da nga koy mën a télécharger nii, nice, vraiment am na solo. Donc gis nga ko, plus de 60 yi nga xamante ni nii yëpp gratuit la. 61 jëm kaw yoom ñoom ñoo nekk pour nga fay, mais yii nii mën nga ci am yi nga bëgg te doo fay. Donc mu nekk application bi nga xamante ne vraiment nice na. Te puis yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen ay fondos de pantalla yu nice, mën ngeen ko télécharger, ngeen utiliser ko. Donc gis nga, boo ko télécharger nii, boo ñëwee ci sa galerie, gis nga ko, mën nga ko def fond d'écran, écran d'accueil bi wala écran verrouillage bi. Donc gis nga ko, am na solo. Ñu ñëw ci troisième application bi. Donc ñoom ñoo bokkul lu ñuy def, mais am na différence tuuti. Donc bii ñu leen di wan, ñu dem App Store ñu wan leen ko. Donc bu leen fàtte nag, lien application yëpp ñu ngi ci suuf. Voilà, donc bii ñoom ñoo bokk lu ñuy, ñoom ñoo bokk, mais wuute nañ, parce que bii nii gis nga ko, mun nga personnaliser sa photo bi nga xamante ni moom nga bëgg a def fond d'écran, mais moom ci fond d'écran, mais moom tamit am na yu boppam. Gis nga ko, fii nii da ngay am ay fond d'écran yu nice, mais bu la yii nii neexul tamit, mun nga cliquer fii nii ci kaw. Donc boo cliquer ci kaw nii, voilà, fii da ngay accéder ci sa photo yëpp, nga xool bi nga xamante ni moom nga bëgg a defar, nga personnaliser ko mu nice nice vraiment. Gis ngeen ci kaw bi nii. Donc gis nga ko, boo laalee fii nii da ngay am style kaw bi nii, nga choisir fii nii nan nga bëgg kaw gi mu mel. Gis nga, boo laalee bii, gis ngeen ko fii, mën nga xool fii nii yi la neex. Donc bari nañu, mën nga wàcc ba ci suufu suuf, nga choisir bi nga xamante ni moom moo la gënal, nga enregistré ko. Voilà, donc gis nga ko ci kaw bi ni muy mel. Boo laalaatee fii, mën nga xool nan lay mel ci écran bi pour boo ko defee fond d'écran. Donc vraiment gars yi, application yi am na solo. Mais man gis nga bii nii tamit, bii rafet na lool lool lool, mooy bu wàccaaleeg application bi. Donc gis ngeen ko ni, donc vraiment nice na. Gis ngeen, bu fekkee dañ ko def écran de verrouillage bi, day nice lool. Moom tamit boo ñëwee fii da nga koy mun a télécharger. Donc gis nga, boo ñëwee fii nii, ñu ñëw ci galerie bi ni, boo ko télécharger ba pare, gis nga ko, day nice lool lool lool. Moo xam nga def ko ci verrouillage bi wala ci écran d'accueil bi. Donc foo ko ci mënti def rek day nice. Et puis application yi am na njëriñ. Donc voilà, vidéo bi loolu lañu leen andiloon. Ñu ngi leen wax ngeen abonné te partager.